Ku gën a kawale yàlla nga fekk déwén. Yéenay aw bu leen demagul. Yàlla daawur sàmmal ñu Maam Njaay sunu yëf la, dawuñu dara ci moom. Sàmmal ñu Maam Njaay sunu yëf la, dawuñu dara ci moom. Sàmmal ñu Maam Njaay ndax sunu yëf la, dawuñu dara ci moom. Sàmmal ñu Maam Njaay sunu yëf la, dawuñu dara ci moom. Tey sunu galañ galañ dafa heure boo ko déggee laaj. Sàmmal ñu Maam Njaay sunu yëf la, dawuñu dara ci moom. Ku ci aw yoon yàlla nga fekk déwén. La daawur sàmmal ñu Maam Njaay ndax sunu yëf la, dawuñu dara ci moom. Sàmmal ñu Maam Njaay sunu yëf la, dawuñu dara ci moom. Tey sunu galañ galañ dafa or boo ko déggee laaj. Sàmmal ñu Maam Njaay sunu yëf la, dawuñu dara ci moom. Ku bët bukki Maam Njaay faw ko ko wax ko coow li bari na. Waaye na ba bàyyi oto bi ci ginnaaw kenn du ko kor na waaye bi ci kanam la ñuy góor man na nangu naa ko, nangu naa ni gaynde nga. Man na nangu naa ko, nangu naa ni gaynde nga. Yow li nga dékku te onk yow jàmbaar nga. Yow li nga dékku te onk yow jàmbaar nga. Ay gis nga li nga dékku te onk yow jàmbaar nga. Ay li nga dékku te onk yow jàmbaar nga. Ay safar li nga dékku te onk yow jàmbaar nga. Ay li nga dékku te onk yow jàmbaar nga. Ku ñu ko bukki coow li bari na. Waaye na ba bàyyi oto bi ci ginnaaw kenn du ko bar na waaye bi ci kanam la ñuy garde. Na yaatu rek ay waay. Bu ñu weggee neex.
Yaatoo neex.
Yewaay yewaay Samba Mame Ndiaye kii takkul kii naanul bu amee soxla dalal yaayam laxa yàlla fa dal ko. Ay mbiram day jëf jëf ay mbiram ay gën a dafa yaayam xolam la daawul sama maam Njaay ndax sama yëf la. Dara ci
Loxo bi fii.
Ci ginnaaw kenn du ko korne waaye ci kanam la ñuy korne. Man na nangu naa ko, nangu naa ni gaynde nga. Yow nangu naa ko, nangu naa ni gaynde nga. Yow li nga dékku te onk jàmbaar nga.
May ma tuuti màggale ci.
Ñii fee toog. Ay waay, toog leen. Toog leen. Toog leen.
Ay waay, lii mbaa jàmm.
Saa boo génnee coow li bari. Sama waa ji jaay buub jaar sama xarit bi.
Waaye dafa am lu may wax ci Mame Ndiaye. Dama bëgg ñu déglu ma tuuti ndax su ma paree nii Babacar moo war a dem léegi.
Waaw, dafa bëgg a lëmbal, ñëw leen ñu lëmbal. Aca leen ñu lëmbal. Aji Maas gi sama jigéen ñi, Aji Maas gi dama bëgg a lëmbal.
Aji Maas, Aji Maas, Aji Maas Gueye, Aji Maas, yow boo ñëwee dinañ arrêté tëgg bi, arrêté lépp. Aji Maas, yow boo ñëwee dinañ arrêté tëgg bi, arrêté lépp. Aji Maas, sama jigéen, sama xarit, doomu ndeyu Mame Ndiaye Savon. Aji Maas bi nga xam ne non, bàyyi leen Aji Maas toog day yéeg ci kaw. Ay ca kon nañu bàyyi Lamane Ndiaye daal di dugg si. Bu Lamane Ndiaye dugg see def li mi Mouhamed tey fii yaa yor micro central bi ndax sa digganteeg Mame Ndiaye lu yàgg dëgg la. Man nag mag laa, bu ma ñëwee rek daa sànni ñaari kàddu. Khady Ndiaye ana ma waaye jërëjëf. Waaye Zal Mbaye, Zal taalibe Serigne Saliou bi, borom juróom, borom jàppandal, borom xambaat, borom lagan, borom ñuy ñaar, borom ñaar ak ñaar, borom alxuraan. Zal, Zal Mbaye, dama ko xam ne bàyyi dama ne Zal, fii ku fi yaatu ak ku mën a doon yaa ko fi yaatal, ndax ku ne xam na sa diggante ak Mame Ndiaye Savon. Nga doon géwalam nag, di ko waxal lu baax, di ko defal lu kenn mënul, nga ànd ak moom te Yàlla rek tax. Te ñun ku ne xam na ni lu nu gëmul duñ ko wax, ndax yow sama xarit nga, dañuy toog lu bari di waxtaan. Waaye sa diggante ak Mame Ndiaye Savon, diggante samedi ak dimanche bis doxul seen diggante. Waaye ku ne xam na ni ko jàppale fii tey, ku fi taxaw ba yaatu ba mën a xabaabal ba mu baax, sa diggante ak Mame Ndiaye Savon rek moo tax. Kon Zal Mbaye, jërëjëf.
Anita, ñëwal taxaw.
Ca dëgg-dëgg Adama ak Awa.
Sama rakk yaa ngi fi seexu Yàlla yi.
May ma tuuti màggale ci.
Ñii fee toog. Ay waay, toog leen, toog leen. Toog leen.
Ay waay, lii mbaa jàmm.
Dégg wallaay cim dama bëgg ngeen toog may leen taxawal yow war a dem, waaye dafa am lu ma lay jox ci Mame Ndiaye. Dama bëgg ñu déglu ma tuuti ndax su ma paree nii Babacar moo war a dem léegi. Waaw.